Jaa ngeen jëfati mbokk yi woy ànd ak ñun di ñu seetaan, boole ci di ñu déglu fi ñuy baaxoo di déglu saa su ne ci seen chaîne YouTube Bio Rahma ak ci seen page Facebook bi di Bio Rahma. Nee naa Bio Rahma chaîne la woo xam ne dafay waxtaane lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu bio, boole ko di defar ay produits bio ak di ko distribuer ci réew mi ak bitim réew, ngir may mbokk yi fu ñu nekk, foo nekk nga daal di ko mën am ci anam yu sell te wóor. Bio Rahma nag moo ngi Tëngéej, cité Sëñ Mansour, ci terminus 48 bi. Su dee yaa ngi jógee Ndakaaru, boo jëlee 48 bi, ci cabinet bi la lay wàcce. Su dee yaa nga jógee ci yeneeni dëkkuwaay yi, soo ñëwee ba ci daral bi, soo jëlee oto ne ko cité Sëñ Mansour laa jëm, ci terminus 48 bi, mu daal di lay indi ba ca Makkaan. Su dee yaa ngi ci yeneen i bërëb, ndax yëf moom daanaka rek day am foo xam ni bu fa tolloo, yëf yi ci boppam mooy jaay boppam. Jaay boobu mooy tax yëf yi day yaatu ba ku ci nekk rek saa su ne da ngay jël yëf yi def koy statut di ko yaatal, ndax da ngay bëgg say mbokk gën ci am. Loolee nag mooy waral yenn saa yi ñeneen ñi dañuy jóge ci yeneen i bërëb di ñëw, ñu gis ne kat loolee dafa metti ci ñoom. Ñu gis ne rek ku ci nekk war ngaa mën a toog nag fa nga nekk, ñu jéem a seet nan la ñuy def ba nga am ko, ba saay boo génnee rek da ngay daagu nànk dem jël ko, utiliser ko ci anam yu sell te wóor. Loolee moo tax soo demee ba Cambérène, mën nga am suñu produit. Su dee yaa ngi Kër Massar, ci wetu station bi, foofu am nañu makkaan buy mën fësal suñu produit. Su dee yaa ngi Mbuur, am nañu makkaan woo xam ni mooy jaay suñuy produit. Su dee yaa ngi Thiès, mën nga am foofu suñuy produit ca Parcelle. Su dee yaa ngi Louga, mën nga daal di am suñuy produit. Su dee yaa ngi Saint-Louis, mën nga daal di am suñu produit. Su dee yaa ngi Kaolack, mën nga daal di am suñu produit. Soxna Faama, ñu lay nuyu. Su dee yaa nga Fatick tamit, mën nga am suñu produit. Su dee yaa nga Saint-Louis, Ndar, mën nga daal di am suñu produit. Bu dee yaa ngi Touba, soxna Ndey, mën nga daal di am suñu produit. Su dee yaa nga ca Louga tamit, Aïdara Karara, mën nga daal di am suñu produit. Su dee yaa ngi Njaareem, mën nga am suñu produit. Su dee yaa ngi Italie, ca Rimini, mën nga daal di am tamit foofee suñu produit. Kon mbokk yi, gis naa ne yeneen yi nekk ci yeneen i régions yi mën nañu am suñu produit, ndax jot naa ci bu poste moo ngi yombal yëf yi, bokk ci nekk foo nekk mën nga daal di am suñu produit. Su dee yaa ngi Italie, mën nga daal di am suñu produit foofu ca Rimini. Su dee yaa ngi Mauritanie, mën nga daal di am suñu produit, soxna si Fall. Su dee yaa nga foofee ca Gambie, mën nga daal di am suñu produit. Kon mbokk yi, di fàttali rek ne cabinet Bio Rahma day defar ay produits bio. Ñu bëgg nag ku ci nekk saa su ne nga daal di ko mën a am. Woote si 78 405 55 70, wala nga daal di woote ci cabinet bi 33 836 78 35, wala nga daal di woote ci 77 244 98 05. Ci yooyu tey ñu daal di indi li nga xam ne moom la ñuy wax naan sirop fenugrec ak li nga xam ne moo di gélule fenugrec, muy produit boo xam ni cabinet Bio Rahma ko defar. Fenugrec dafa baax ndax dafa di produit boo xam ni dafa naturel. Soo demee ci yeneen réewu naar yi, miin nañ ko, xam nañ ko, xàmmee nañ ko, ndax saa su ne ñoom dañu miin lu naturel, ndax seeni suuf dafa baax. Loole nag, lu baax lu ne mooy yaatu ba jaay boppam, ba ku ci nekk mën caa jot, ndax nee naa garab day tukki, produit bu baax day tukki, day dem fu ko neex ci àdduna, ndax lu baax lu ne mooy jaay boppam. Kon yow mi seetaan ak déglu, fenugrec baa ngi nii, gélule baa ngi nii. Su dee sirop bi, 30 minutes avant ngay lekk, ndax dalay may volume. Su dee gélule bi, soo añee ba pare nga daal di ci jël benn gélule. Kon ñaari produit yooyu bokkoon na ci li ñu indi woon tey, mbokk yi, ngir mbokk yi seetaan déglu fu ñu mën nekk ñu mën a am suñu produit. Am nañu sirop fenugrec, am nañu gélule, am nañu ay savon yoo xam ni seen cabinet Bio Rahma moo koy defar, am nañu ay baume massage pour les AVC, am nañu ay produits yu bari. Di nuyu tamit partenaires yi nga xam ne gëm nañu produit bio yi, Rawatina yu Biorahma, muy benn ONG FINAC bu nekk Paris. Ñoo ngi liggéey ak ñoom, ñoo ngi leen di jaar ci confiance bi ñu am, ndax war na def 2 ans ba léegi ñoo leen di produire ay produits bio. Di nuyu tamit beneen partenaire muy Sœur Marie, les Sœurs Marie bi nekk booy génn Thiès, oto boobu ngay gis tubaab bi, sœur bi nekk fa. Ñoo ngi lëkkaloog ñoom, war na def 2 at ñuy liggéey ak moom. Di ko gërëm ci confiance bi nga xam ne am na ko ci produit bio yi, ndax chaque dimanche day dem ci paroisse bi di exposer produit ak li nga xam ne mooy di yenn hôpitaux yi nga xam ne.